Digal gëm ñu digal màggal nag, léeg-léeg nga gis ay nit ñu taxaw ne bu leen ko def, ndax bu ngeen ko defee da nekk biddaa, ndax fekkuñ ci diine ñuy màggal nangam ak nangam. Waaye loolu moom damaa jàpp ne ñàkk a dégg diine foofu la tàmbalee te ci foofu la yam, ndax li koy layal lu yomb la. Yàlla dafa nangu ñu màggal loo xam ne Yàllaa ko màggal. Wa man yuhassim sha'airallaahi wa man yuhassim hurumatullaahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi. Yàlla dafa wax ne samay xurma, maanaam xurum, maanaam lépp loo xam ne màggal naa ko, nga màggal ko, moo gën fi yow, gën fa Yàlla. Kon Yàlla ci boppam nangu na nga fekk mbir defal ko màggal. Waaye bu loolu lépp jàllee, Sëriñ Tubaa dafa am ci classement bu mu bokk, te classement boobu Yàlla da leen a may, wala Yàlla dafa sant nit ñi classement boobu, ku ci dugg lu mu la wax ci diine, boo ko defee da ngaa topp, boo ko toppee da ngaa kaw topp comme ni ngay toppee yonant. Équipe boo ciy football, bu fédération ba demee wuti entraîneur ba andi ko, mu taxaw jàkkaarloog yow ne la taxawal poste bee wala duggal wala génnal, moo am prérogative yi. Ku jàng ba dem bañ nekk juge, bañ nommé ko ci justice ba, su taxawee déglu la nga wax, mu atte la, atte boobu moom moo am prérogative bi. Bokkut ak benn commerçant bu toog ca marché am naan tëjal ma kii wala tijjil ma kii. Sëñ Touba nag amoon na prérogative digal nit ñi màggal, te buñ ko defee def lu neex Yàlla, ndax Yàlla moo wax ne yaa ayyuhal lazina amanu atiiu laaha wa atiiu rasulu wa ulil amri minkum fa in tanasaxtum, maanaam atiiu laaha wa atiiu rasulu wa ulil amri minkum, topp leen Yàlla yéen way gëm ñi. Ginnaaw bu ngeen gëmee, yaa ayyuhal lazina amanu, ginnaaw yéen way gëm ñi, atiiu laaha, topp leen Yàlla, man Yàlla na ngeen ma topp, waaye bu leen yam ci topp ma de, waaye wa atiiu rasulu, na ngeen topp yonant bi. Topp leen ma man Yàlla, waaye na ngeen topp yonant bi. Kon Yàlla moo nu digal ñu topp ko, moo ñu digal ñu topp yonant bi, waaye wa ulil amri minkum, maanaam ak ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañ. Bu ngeen toppee Yàlla, topp yonant bi, na ngeen leen topp. Man nag ulil amr damaa jàpp ne bu doon Sénégal, particulièrement Bawal, buñ ne tànnal ulil amr, su doon ay élection, bu sëñ Touba demee jël ko. Bu dee dañ doon tànn imam, bu sëñ Touba ñëwee ñëpp danañ bëgg mu doon seen imam. Buñ doon dénkaane, danañ bëgg sëñ Touba la ñuy dénk. Maanaam kon moom mooy ulil amr fii ci Bawal ak ci Njaambur ak Kajoor ak Sénégal. Ki Yàlla nag ne ci ulil amri la bokk, su ne ñoo sant leen Yàlla, defe leen ko nii, nun bu nu lànkee sax weddi Yàlla, ndax Yàlla danoo digal ñu topp ko. Kon man màggal bu ma ko doon dugal ci koo xam ne ci côté xam-xam, ci côté sagesse, ci côté jaamu, ci côté maandu, dafa dem ba àgg ci doon ulul amru, mooy koo xam ne dafa am xam-xam, amuk ragal Yàlla, am ak maandute gu tax ku ko toppul da ngaa dagg aayab alxuraan. Ñi di ko topp mu ñuy jàngal alxuraan, ñi di ko topp mu ñuy digal julli, ñi di ko topp mu ñuy digal woor, ñi di ko topp mu ñuy digal liggéey, ñu di ko topp ba mu yàgg mu digal ñu sant Yàlla, muy 18 safar gii. Kon jàpp naa ne 18 safar, bu fekkee Serigne Touba daal ci ulil amri la bokk, digal gim ñu digal ñuy màggal, ñun wàcc nanu. Ndax ku nu laaj, bu ñu demee ca Yàlla, bu ñu laajee ñu ne yow yaa wax ñu topp la, topp yonant bi, topp borom xam-xam yi, topp nañ la, topp nañ yonant bi, topp nañ borom xam-xam bii di Seex Ahmadou Bamba moo nu digal màggal gi. Kon yaakaar naa ne foofu sikk amu ca, bidaa tamit mënu caa am. Waaw, te Serigne Touba yi dafa wax lu leer, nekkul nit koo xam ne dafay newoon rek ñu am ci luñ foog ci moom topp ko, déedéet. Dégg nga, lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatahul xara wa inni ahmadu. Moom dafa wax lu leer, nee na li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote woon te bàyyi ko fi, man loola rek laay yeesal te ci loola rek laay dox. Dégg nga, waaw, man sànna ni xayra xadimul Mustafa fa inna ni axdimuhu bi Mustafa. Dégg nga, maanaam sëñ Tuubaa moom dafa wax lu leer naññ, mooy moom Yàlla la fi nekkal ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko topp ci Yàlla dong la la jëme ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg Yàlla boo ko toppee mu yóbbu la ca Yàlla, ku bëggul Yàllaat boo ko toppee mu yóbbu la ci Yàlla. Lii la sëñ Tuubaa woote woon. Kon ku topp sëñ Tuubaa, li nga nekk leer na tey, leer na ëllëg.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Daaru Sunna, macha Allah, jazakumullahu xayran wa barakallahu fikum. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf Daaru Sunna, yal na Yàlla taxawu leen. Ala kulli xaalis, xam naa ñàkk lay daal, ñàkk lay ci li nga nekk ak a métti. Boo gisee kii wax nii, coono bi mu am ci layal li muy wax, coono bi mu ci am, fu ne xëcc na ko aaya, weñaar na aay, xëcc na ko wengar bi ñu ko jéem na influencé, wax na ba sonn. Waaye nag maal asafu sadid amalu ko dalal ci alxuraan ak sunna ci li nga xamante ni moom lañ woote. Li ci des mooy moom sëñ Tuubaa bi muy wax sax ni moom moo woote màggal, sëñ Tuubaa woote wuloon màggal de. Sëñ Tuubaa woote wul woon màggal gi nii ñu koy defee, sëñ Tuubaa mosu kaa woote. Waaw, dafa ni woon bu bis bi dellu seetee, ku sama mbégte di sa mbégte nanga ko màggal foo mën a nekk. Waaw, sëñ Fàllu ñëw fi woote ko, nit ñi di fa raj-raj doo ba tey muy indi ay nit, saa su dikkee balaa jàll ay dëj ñoo ciy topp. Waaw, ay dëj ñoo ciy topp, wala ay dëj koy gunge, ay dëj koy gàttandu, ay dëj koy gunge. Te doo dégg ba seen cérémonie bi jeex, doo fa dégg fenn fu nu jaalee ñi nga xam ne ñoo faatu, wala ñu jëlee leen fa paar, wala ñu ñaanal leen fa Yàlla yërmande. Bis ba neex na, am nañ ci nangami milliards, te milliards yoo xamante ni si munoo wax ni fii la dugg ci réew mi. Kan moo si gagné milliards yi? Ana milliards yi? Milliards yoo xamante ni si chaque année ñu ni tant de milliards dugg na ci dëkk boo xamante ni benn gox la ci réew mi. Amul fenn lu fu mën a feeñ ci xar kanamu dëkk ba. Amul fenn milliard ni mu toll. Ñu wax si ni 5, 6 ba 7 milliards te munta feeñ ci dëkk. Askan wa ko dëkkoo mënuñu koo feeñal. Dëkkuwaay ya askan wa dëkk mënuñu koo feeñal. Lii ku ci waxut wala nga noppi ci, islam dalaa ñorut wala diine dalaa ñorut. Waaye lii ku gis xam ne lii sëñ Tuubaa de bu dikkaatoon dana ko arrêté. Sëñ Tuubaa bu dikkoon dana arrêté ni kenn ku nekk na nga yem fa nga yem. Parce que mënuñoo gis benn màggal boo xamante ni si chaque année, chaque année ñu ay tant de tant de tant de milliards ñu yàqate ko ci. Ngay gis ay nag yi nag yi nag ñu rendi ko ci. Fi mu toll boucher yëpp am problème mu nag. Waaw, ñun ñi ne ci dara li xam nañ ci dara. Boucher yëpp am problème mu nag. Nag buñ la daan jaay 300 000, 500 000 lan la koy jaayee léegi. Ah, kilo yàpp bu doon jar 4000 léegi ñu ngi la koy jaayee 5000 francs. Lan moo ko waral? Seen yi nga xamante ni si amul bopp amul genn. Beneen luuma baa ngi ñëw ci gannaaw ci kanam incha Allah. Ah, ñeneen ñu tëggati beneen côté. Lii ba kañ? Ñu bëgg dëkk ni réew mi dafa war a développer. Mais bu fekkoon chaque année buñ génn ñu ne tabax nañ benn hôpital ci benn dëkk boo xamante ni ñoom seeni mbokk ñoo fay nekk wala jullit yi ñoo ko nekk, ñu ne ah lii kat gañee nañ ko ci màggal gi waaye tabaxee nañ ko hôpitalu Foundiougne wala hôpitalu Fatick wala hôpitalu Gossas, ah defar nañ ci talib dëkk sàngam, ah. Mais chaque année daaneel daaneel juma yokkaat juma, daaneel juma yokkaat juma, ah ba kañ? Ba kañ? Lii ku ci noppi da ngaa wax da nga ku ni da nga ciy màndu. Wallahi Yàlla baax na. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax. Waa sëñ Bara, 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 te nga yem si politique bi rek, bañ a dugg si diine gi. Diine moom xam naa ne soro si moom, diine moom sori woo si, parce que feroo si ijji moom vraiment. Ndaxte soo bëggee jël yenn aaye moom bu ko déggee sa déggin bopp day doy waar lool. Borom bi subhanahu wa taala su waxee dhalika wa man yuazim sha'irallah fa innaha min taqwal qulub, képp ku màggal mbir yu ma Yàlla màggal. Léegi moom màggal bi ngeen di def moom kan moo ne mbir yu Yàlla màggal la bokk? Déedéet, nekkul kenn ku nekk suñu yow yaa jël sa mbir rek ne li màgg na, Yàlla nee na képp ku màggal mbir yu Yàlla màggal. Déedéet, Yàlla moom mooy wax lii dafa màgg, ñu door laa la wax ne yow demal nga màgg, nga màggal ko. Tam niñ koy màggale si boppam loolu Yàlla moo la naan lii nii lañ koy màggale. Kaaba gi ñëpp xam nañ ne lu màgg la, waaye nag Yàlla digal nañu ba relation lañ war a am kaaba si kaaba gi, mooy bu ñuy julli ñu jublu foofu ak wër ko ak yu mel noonu.
Alxuraan ñëpp xam nañ lu màgg la. Lu tax? Parce que Yàlla moom moo ñu wax ne lii dafa màgg. Mais màggal boobu ngeen def nag, kam moo ñu Yàlla fan la ñu waxee ne lii lu màgg la ba dem leen ngeen màggal ko? Yonente bi fan la ko waxee? Kon loolu boo delloo doo ko gis, doo gis fu ko Yàlla waxee, doo gis fu ko yonente bi màggale. Kon loolu mënu dugg ci aaya yooyu. Loolu benn la. Ñaareel bi, aaya bi nga andi ne yaa ayyuhal lazina amanu atiiwu llaha war rasula wa ulil amri minkum. Borom bi ne na ngeen topp Yàlla ak yonente bi ak seeni kilifa. Waaw, même bu fekkee ne sax moom ci la bokk, ci borom xam-xam yi la bokk, bu ñëwee digal ñu li nga xamante ne Yàlla digaluñu ko, yonente bi digaluñu ko, dañ ko fiy bàyyi. Ndaxte borom bi topp kilifa daf ko askane ci topp Yàlla. Maanaam kañ nga am sañ-sañ topp kilifa, topp sa njiit wala topp borom xam-xam? Mooy feek mi ngi lay digal digle bu dëppook Yàlla ak yonente bi. Mais nit ki su la diglee digle bi nga xam ne dafa jiyook Yàlla yonente bi, boobu amatul wa ulil amri minkum. Te seen mbir yi ñuy def nii, doo dellu ci alquran ba fekk ko ci, doo dellu ci sunna fekk ko ci. Kon aaya boobu li nga ci bëgg a sukkandiku day dàkku. Ñetteel bi nga ne sëñ bi si boppam dafa wax ni moom dafay beesalaat lu fi yonente bi bàyyi. Kon nañ dellu ñu xool ndax mbir yi muy def, ndax yonente bi moo ko fi bàyyi, ndax yonente bi moo fi bàyyi màggal, ndax moo fi bàyyi yeneen. Dangay fekk ni kon gisu ko. Kon mbir yi nga andi yëpp, wax dëgg Yàlla, taxawul, taxawul, taxawul vraiment. Waaw, ay màggal ak yu mel noonu moom mbir la bi nga xamante ne daal nit ki da koy def rek mu neex ko, waaye amul cëslaay ci diine.
Su ma bañee politique 100%, 90% yi ñu mel nii Baara Ndiaye wax moom moo ko waral. Nañ ko
Digal màggal nag, léeg-léeg nga gis ay nit ñu taxaw ne bu leen ko def, ndax bu ngeen ko defee da nekk biddaa, ndax fekkuñ ci diine ñuy màggal nangam ak nangam. Waaye loolu moom damaa jàpp ne ñàkk dégg diine foofu la tàmbalee te ci foofu la yam, ndax li koy layal lu yomb la. Yàlla dafa nangu ñu màggal loo xam ne Yàllaa ko màggal. Wa man yuxassim sha'aa'irallaahi wa man yuxassim xurumaatullaahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Yàlla dafa wax ne samay xurma, maanaam xurum, maanaam lépp loo xam ne màggal naa ko, nga màggal ko, moo gën fi yow, gën fa Yàlla. Kon Yàlla ci boppam nangu na nga fekk mbir defal ko màggal. Waaye bu loolu lépp jàllee, Serigne Touba dafa am ci classement bu mu bokk, te classement boobu Yàlla da leen a may, wala Yàlla dafa sant nit ñi classement boobu ku ci dugg lu mu la wax ci diine, boo ko defee da ngaa topp, boo ko toppee da ngaa ko topp comme ni ngay toppee yonant. Équipe boo ciy football, bu fédération ba demee wuti entraîneur ba andi ko, mu taxaw jàkkaarloog yow ne la taxawal poste bee wala duggal wala génnal, moo am prérogative. Ku jàng ba dem bañ nekk juge, bañ nommé ko ci justice ba, su taxawee déglu la nga wax mu atte la, atte boobu moom moo am prérogative bi. Bokkut ak benn commerçant bu toog ca marché am naan tëjal ma kii wala tëjil ma kii. Sëñ Touba nag amoon na prérogative digal nit ñi màggal, te buñ ko defee def lu neex Yàlla, ndax Yàlla moo wax ne yaa ayyuhal lazina amanu atii'u llaaha wa atii'u rasulu wa ulil amri minkum fa in tanaasatum, maanaam atii'u llaaha wa atii'u rasulu wa ulil amri minkum, topp leen Yàlla yéen way gëm ñi. Ginnaaw bu ngeen gëmee, yaa ayyuhal lazina amanu, ginnaaw yéen way gëm ñi, atii'u llaaha, topp leen Yàlla, man Yàlla na ngeen ma topp, waaye bu leen yam ci topp ma de, waaye wa atii'u rasulu, na ngeen topp yonant bi. Topp leen ma man Yàlla, waaye na ngeen topp yonant bi. Kon Yàlla moo nu digal ñu topp, moo ñu digal ñu topp yonant bi, waaye wa ulil amri minkum, maanaam ak ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañ. Bu ngeen toppee Yàlla, topp yonant bi, na ngeen leen topp. Man nag ulil amr damaa jàpp ne bu doon Sénégal, particulièrement Bawal, buñ ne tànnal ulil amr, su doon ay élection, bu sëñ Touba demee jël ko. Bu dee dañ doon tànn imam, bu sëñ Touba ñëwee ñëpp danañ bëgg mu doon seen imam. Buñ doon dénkaane danañ bëgg sëñ Touba la ñuy dénk. Maanaam kon moom mooy ulil amr fii ci Bawal ak ci Njaambur ak Kajoor ak Sénégal. Kii Yàlla nag ne ci ulil amri la bokk, su ne ñoon sant leen Yàlla, defe leen ko nii, nun bu nu lànkee sax weddi Yàlla.
Ndax Yàlla danoo digal ñu topp. Kon man màggal bu ma ko doon dugal ci koo xam ne ci côté xam-xam, ci côté sagesse, ci côté jaamu, ci côté maandu, dafa dem ba àgg ci doon ulul amru, mooy koo xam ne dafa am xam-xam, amuk ragal Yàlla, am ak maanute gu tax ku ko toppul dangaa dagg aayab Alxuraan. Ñi di ko topp mu ñuy jàngal Alxuraan, ñi di ko topp mu ñuy digal julli, ñi di ko topp mu ñuy digal woor, ñi di ko topp mu ñuy digal liggéey, ñu di ko topp ba mu yàgg mu digal ñu sant Yàlla muy 18 safar gii. Kon jàpp naa ne 18 safar bu fekkee Serigne Touba daal ci ulil amri la bokk, digal gim ñu digal ñuy màggal, ñun wàcc nañu.
Mbokk yi, defe naa ñun ñoo ko dégloo ndoo noonu. Lii mu wax nii yépp A ba Z ay caaxaan la, muy Baara Ndiaye. Ndax fan laa koy dooree? Mooy li Yàlla subhaanahu wa taala di wax naan: wa man yuazim sha'air Allah ak xurumatillah. Yàlla subhaanahu wa taala lim ñu digal mooy lan? Mooy ñu wormaal wala màggal, jox dayo, jox palaas yi nga xamante ni Yàlla daf ko ormaal. Léegi ndax li Yàlla ormaal daf cee bokk lii nii ngeen di def? Abadan. Yàlla subhaanahu wa taala loolu lan la ci namm? Mooy que ne kaaba gi nga xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala daf ko def mu nekk béréb bu sell, béréb bu barke, béréb bu sacré, ñu bañ faa def loo xamante ni day wuuteeg lii di jaamu Yàlla subhaanahu wa taala nga xamante dañ koy respecté. Naka noonu néegu Yàlla yi ci kaw suuf, jàkka yi ak jumaa yi. Beneen bi mooy lu mel ni lislaam, lislaam nga bañ di ko fowee comme yéen ni ngeen di def. Beneen bi tamit mooy nga màggal wala boog nga jox dayo lii mu jox dayo muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yow Baara Ndiaye, yow dégg nañ la fii nga wax ne bëgg nga yonent bi, waaye nag sa sëriñ nga gën a bëgg. Loolu bokkul ak li Yàlla subhaanahu wa taala santaane nañu wormaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu war a gënal suñu lépp ak képp, suñu bopp sax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu ko war a gënal. Ndax benn saxaaba, Omar ibn Xattaab, mosoon na ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow yaa ma gënal ñëpp ba mu des sama bopp. Ñu ne ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si gàttal ne ko: sa ngëm Yàlla matagul, foog man ma gënal la ba gënal la sa bopp ak lépp. Omar ñëw ne ko: léegi fi mu nekk nii de, yow yaa ma gënal sama bopp sax. Mu ne ko: alaana yaa Omar, yaa ngi soog a ñëw. Kon doomu aadama bi ci jëm boppam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo la war a gënal sax sa bopp. Waxuma la ak nag yow ngay wax ne sa sëriñ moom nga gën a bëgg ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla lan la wax ci alxuraan? Yàlla dafa wax ci alxuraan: annabiyu awlaa bil muminin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo gën a yell ci jullit ñi, moo la gën a yell ci sa bopp sax yow. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaaneem bu taxawee, yow sa bëgg-bëgg taxaw, da nga ko fay sànni teg ko fële. Kon dèjà yii ni ñoom ñooy sha'air Allah, mooy yi nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne nañ ko warmaal. Mooy lu mel ni julli, nga bañ a saboote koo xamante ni day julli, wala nga bañ a saboote lu mel ni julli, wala woor, wala dem Màkka, wala joxe azaka ak yu demee noonu. Comme yéen sufiyanke ni ngeen di faral di saboote lu mel ni julli, jékki-jékki sax di wax naan nit ki julli mënta dugal kenn àjjana. Loolu caaxaan la. Loolu màggaloo la Yàlla màggal, ndax Yàlla subhanahu wa taala dafa màggal julli ba tax mu woo yonent bi sallallahu alayhi wasallam fële ca Isra wal Mi'raj, mooy ca kaw asamaan, jox ko ko. Gis nga ko naka noonu tamit woor, Yàlla daf koo màggal ba tax mu farataal ko, ak yeneen i santaane Yàlla subhanahu wa taala yi nga xamante ni Yàlla daf ko santaane. Naka noonu tamit ñu war a màggal Yàlla subhanahu wa taala, ñu war koo wekk, war koo wekk ci nam ko jàngalee. Waaye yéen contraire bi ngeen def, da ngeen di gis sax des fois ñoo xamante ni exemple dañuy ñëw di jël li Yàlla moom di ko jox seen sëriñ, lu mel ni ñàkk a dee. Naka noonu tamit lu mel ni des fois sax di ko wooyee Yàllaay jaam ñi, wala naan ko yow bu ñuy dund ak bu ñuy dee yow yaa ñuy moom, te loolu noonu Yàlla moom moo ko moom. Gis nga ko. Kon déjà premier point boobu noonu li ngay wax noonu, loolu caaxaan la, jotewut ak dara ak lii nii sëriñ bi woote, jotewul dara. Beneen bi ñu ñëw ci la nga xamante ni loolu nga mujjee wax, Yàlla subhanahu wa taala ba mu ñu waxee atiiu llah wa atiu rasul wa ulil amri minkum, loolu noonu yow déjà da ngay def affaire caaxaan.
Li ci jiitu moom mooy que ne laa taa'ata li maxluqin fi maasiyatin xaaliq, kenn du topp mbindeef bay mooy aji bind gi. Loolu ñëpp ci war a dëppoo, ndax olof sax day wax naan nit ku dul juum amul. Kon nit ku dul juum amul, cela veut dire que kon nit kenn du ko topp topp boo xamante ni dañ koy boyal mutlaqan, nga xamante ni lépp lu mu wax dañ koy jël. Déedéet, day am lu ñuy jël ci waxu nit, am lu ñuy bàyyi ci waxu nit, ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Yàlla subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax, lan moo tax ñu koy mën a topp topp boo xamante ne amul naka la tudd sax, amul loo ciy bàyyi, topp mutlaqan, topp boo xamante ni dafay général? Moom Yàlla moom moo wax ne laa yantiqu anil hawaa wa maa yantiqu anil hawaa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du wax ci bànneexu bakkanam, du wax ci bànneexu bakkanam. Lépp lu mu wax, Yàlla moo ko wax loo. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp, Yàlla moom moo wax ne laa yantiqu anil hawaa wa maa yantiqu anil hawaa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du wax ci bànneexu bakkanam, du wax ci bànneexu bakkanam. Lépp lu mu wax, Yàlla moo ko wax loo. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu wax loo xamante ni du noonu, Yàlla ci saa si lay wàccee Jibril, Jibril moom mooy ñëw gàgganti ko. Gis nga ko? Kon kooku loolu moom moo tax mu am droit ñu topp ko mutlaqan, nga xamante ni sans condition. Léegi nag, atiullah mooy topp leen Yàlla, wa atiu rasul ak topp leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla lu mu ci teg? Wa ulil amri minkum, ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo méngoo seen mbir, mooy boroom xam-xam yi. Ñooñu condition lañ leen di toppee, feek seen topp li ñuy digle ñi ngi ko teg ci téere Yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te lii nii sëriñ bi digle, kaa leen ngeen sant le ma Yàlla, amul fenn fu ko Alxuraan waxee. Alxuraan li mu digle mooy nit ki mu santal boppam Yàlla. Waaye nag yow nga ne kaay leen ngeen santale ma Yàlla, nga jàpp ko jour ak yu demee noonu, loolu du sunna, loolu bidaa la, loolu la ñuy wax bidaa la. Salaamaaleykum.